Pour plus de vidéos d'informations, abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Thiaroye Info TV. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.
Dañuy boycotté. Jigéen ñi dañuy boycotté. Dañuy boycotté. Dañuy boycotté. Waaw, dañuy boycotté. Waaw, tey lan moo ñu fi daje fii? Ñun waa APR Djiddah Thiaroye Kaw, depuis 2008 ba léegi ñu ngi ànd ak président Macky Sall. 2012 ñu ngi ànd ak président Macky Sall. 2019 ñu ngi ànd ak président Macky Sall. Benn élection ñëwul te ñun gagné wuñu waa Djiddah Thiaroye Kaw, ñun waa APR Djiddah Thiaroye Kaw. Ñun nag waa APR Djiddah Thiaroye Kaw, muy jigéen muy góor, dañoo bëgg président Macky Sall recevoir ñu. Loolu moo yëkkati tey nañu président Macky Sall recevoir. Bu ñu président Macky Sall recevoirul nag, ñun xuloo wu ñu xeexuñu, mais dañuy boycotté élection yi. Dañuy boycotté élection législative yi, dañuy boycotté. Boycott, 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 boycott. Duñu dem te duñu dem ci parrainage, duñu dem ci parrainage ni législative. Dañuy boycotté élection yi parce que nag dañoo sonn. Ñun waa APR Djiddah Thiaroye Kaw dañoo sonn. C'est temps président Macky Sall recevoir ñu. Ñun recevoir président Macky Sall rek moo ñuy génnee si lu ñu sonn, bu ñu coono bu ñu am nii. Loolu dong lañu soxla. Loolu dama koy firndeel, loolu bëri na si Djiddah Thiaroye Kaw. Ñun ñoo nekk si terrain bi, ñun ñooy mobiliser, ñun ñooy voté ji, ñun ñooy dem fenn te lu jëw duñu gis dara. Ñoo ngi nii depuis 2008 ba léegi ñu ngi si parti bi, gisuñu dara. Du dara lu fi ñëw bay gis ko, du dara la ñu gis si parti bi. Dañu firndeel lool, duñu gis dara si parti bi. Mix la, ñun ñëpp la, jigéen ñi ak góor ñi, ñun ñëpp suñu ñun ñoo organisé. Ñun jigéen ñi ñoo organisé, mais suñu càmmiñ yi ñu coono bu ñu sonn, ñoom tamit coono bu raw loolu la ñu sonn. Ñun ak góor ñi ak jigéen ñëpp ñoo yem, ak sages yi ak jeunes yi, ñun ñëpp a yem. APR Djiddah Thiaroye Kaw ñoo sonn. Ñun dañoo bëgg président Macky Sall recevoir ñu, dañoo bëgg président recevoir ñu. Loolu la ñu bëgg. Nañu président Macky Sall nañu gestu population Djiddah Thiaroye Kaw. Ñu si organiser ba mars ba grève de faim, parce que suñu première réunion loolu la ñu def, grève de faim la ñu jëm bu ñu président Macky Sall recevoir ba ñu si ba grève de faim. Non, combat bi boo gisee mobilisation bi rek, lii waa APR kese ñoo fi ne, mobilisé wuñu dara lu dul waa APR. Combat bi dañ ko téye à mais président Macky Sall recevoir ñu, ñu bàyyi. Président Macky Sall recevoir ñu, dañuy def marche. Bu ñu président gisul, dañuy def grève de faim. Ñu xam ne nag ñu taal ay pneu, lépp jaral nañu ko nag ñun waa APR Djiddah Thiaroye Kaw. Te dañuy boycotté élection yi, duñu voté ji, duñu parrainage. Loolu moom duñu parrainage, duñu voté ji.
Li xew Djiddah Thiaroye Kaw dafa jaaduwul. 2009 2022 ba léegi waa APR amul lu ñu desal président de la République. Gagné nañ élection yëpp. Loolu moo dul moo xam nga loolu ku la ko defal desaltu la dara. Dëgg la, président am na lu mu def ci commune bi, waaye nag président bilaam ci militant mi, ci doom mbokkam yi, xaritam yi, ñi nga xam ne ñoo ko yàgg a jàppale ci parti APR la ñu gisul. Njabootam la war a jàppale. Dafa jot. Gisuñu liggéey, gisuñu financement. Financement sax bu ko joxe da am ñoo xam ne ñoo ko séddu ak seen waa kër. Loolu moo fi war a jeex. Tabax seen i kër, def ci li ñuy def, bàyyi ñu si jàppale leen ay dof. Président ba léegi nii fu ñu toll tey, président 2012 ba léegi amul nomination boo xam ne am na importance dugal na ko Djiddah Thiaroye Kaw pour jox ko waa APR. Ay doom waa APR nga fi, poste responsable bu mu leen jox mën nañ koo téye. Président joxuñu dara 2012 ba léegi, ñu ngi topp si ginnaawam di daw. Lu ne wax nañ ko, loolu moo war a jeex. Léegi nag ñoom nee nañ dañuy boycotté. Déjà boycotté nañ inscription yi, boycotté nañ inscription yi, dañuy boycotté parrainage yi, dañuy boycotté élection législative yi. Te buñ ko boycotté, département de Pikine day perte élection législative. Président de la République, Pikine dong la desee ci région de Dakar. Su ko perte, su perte Pikine mooy perte na Dakar. Loolu nag président da cee war a jóg recevoir ñii. Parti APR dee na fii ci Djiddah Thiaroye Kaw, suuli rek moo ci des. Président bu ci jàppul brancard bi, dina néew bi dinañ ko dugal biir armée. Président bi mu ñu woowee ne la ànd leen, dañoo ànd déggal ko. Suñu neexoon ñu def yeneen commune yi ñu def, dem jëlee suñu liste, ñu perte élection yi, waaye dañ koo déggal. Président lu mu ñu mës a imposé dañ koo nangu. 2012 ba léegi ci loolu lañ nekk. Loolu nag moo fi jeex. Président foog mu recevoir ñu, mu régler suñu problème. Loolu mooy yoon. Dañ ko jàppale. Amul lu ñu deful fii ci Djiddah Thiaroye Kaw, amul lu ñu ko deful ci département de Pikine. Amuñu interlocuteur, ñun moom lañ soxla, soxla ñu keneen. Bu fi kenn ñëw naan day waxtaan ak waa Djiddah, waa APR Djiddah. Ñun président la ñu bëgg a jàkkaarlool, président la ñu bëgg a waxal problème, ñu régler ko de façon définitive. Dañoo soxla nañu député, soxla nañ DG, soxla nañ ministre, soxla nañ emploi, soxla nañ ay financement. Li président de ci yeneen commune la war a def fii. Am na commune yoo xam ne Djiddah Thiaroye Kaw moo la ëpp quatre fois.
Am nañu bénéficié nañ plus de 500 millions comme pour commune bu mel ni Dalifort. Il faut ñu wax ko, ñun 170 millions la ñu am. Djiddah Thiaroye Kao am 240 000 emplois. Ñële nga xam ne seen population moo du 100 000 habitants, ñu jox leen 500 millions, fu ñu ko teg? Loolu moo dul yoon. Li dañoo war a jàppale comme li ñuy jàppale yeneen communes yi, jox ñu li ñu war a jox. Wax ak président de la République, jàkkaarloog Macky Sall, wax ak moom li nga xam ne moom moo am, pour moom mu xam lan mooy dëgg bi ak lan mooy problème yi, mu jëm ko régler. Loolu bu ko réglé wul, day perte Djiddah Thiaroye Kaw. Su ko perte, day perte élection législative yi di ñëw dans la région de Dakar. Gis nga fan yi lu yàgg lu avant weeru koor bi, lu gaaw gaaw gaaw, bu ñu président recevoirul, dañu organiser ay marche. Nee nañ la bu fekkee ne marche organiser ko gisu leen, grève de la faim la ñuy def, te pare nañ nag pour dem jusqu'au bout. Lu ci am rek ñu assumer ko.
Ñuy wax nag tey suñu président Macky Sall boo xam ne ñun ñoo ko fal, ñun ñoo ko faloon. Tey ay njabootam ñoo taxaw fii di jàkkaarloog moom. Sànniwuñu xeer, taaluñu pono, dañuy laaj suñu ak suñu yelleef loo xam ne dañ koo liggéeyal président Macky Sall. Yaakaar naa am na kanam yoo xam ne suñu gestoo ñu gis leen, Macky Sall dina xam ne ñi militant première heure la. Kon moom ñu ngi ñaanal suñu président, mooy suñu kilifa, ndax nag dañuy tiitaroo lu mu nekk suñu kilifa. Nañu recevoir mu jàppale population Djiddah Thiaroye Kaw. Chômage bi bëri na, jigéen ñi amuñu liggéey, amuñu financement, góor ñi amuñu moyen li ñuy jàppale jigéen ñi. Bëgg naa nag président Macky Sall, yaay suñu kilifa di suñu lépp nag, nga gestu Djiddah Thiaroye Kaw, sonn nañu.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.